Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës: Casamance, ay accrochage amati ca Nord Sindian diggante armée bi ak ñi ñu jort ne waa MFDC lañu. Ñetti soldat ñoo fa ñàkk seen bakkan. Maire Koungheul ca Kaffrine teg nañu ko loxo, ma nga garde à vue ca brigade de recherche bu Kër Massar. Alioune Badara Ly, coowal suuf la ñu koy toppee. Ba tey ca Kër Massar ak atelier métallique ba fa lakk démb, xal yi nag dem na ba laal garage ba mu dendal. Lu jege 20 oto lakk nañu fa. Korité bi ñuy waajal, njiital ARM nee na pompiteer du manqué te tamit njëg li du yokku, ndaxte jël nañu matuwaay yi yëpp. Thiès moom, ginaar moo fa tàmbalee manqué. Ña fay yarum ganaar perte nañu lu bari ci atum ren ji. Épidémie moo dugg ci poulailler, daal di faat ay ganaar yu bari. Biti réew, daañu ci ànd ak Mohamed Ali Mouba. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Li ci gën a fës di coow lii ci biir Fédération sénégalaise bu football, daañu ci ànd ak Soda Thiam. Yéeni kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Bu ñu noppee, jox Nafissatou Sylla ci xibaar yi ñu jagleel weeru koor bi.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Xibaar yi dañ koy tàmbalee ca Casamance, ay accrochage amati ca Nord Sindian diggante armée bi ak ñi ñu njort ne waa MFDC lañu. Ñetti soldaar lañu ne ñoo ca ñàkk seen bakkan. Lamine Ba ma ngeek ñun. Lamine Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Tiis amati ca Nord Sindian, ñetti soldaaru Sénégal faatu nañ ci ay accrochage diggante armée bi ak ñu ñu njort ne waa MFDC lañu.
Waaw Barthélémy, loolu la ñu jot ci xibaar sànq. Li nga xam ne nag moo di opération yi nga xam ne armée baa ngi koy amal fa nga xam ne moo di Nord Sindian, mu ngay wéy di jur ay jéya, ndaxte am na ñetti soldats yi nga xam ne nag ñu ngi bokk ci armée bu Sénégal, donc seen bakkan rot na ci. Jamono ji nag, li nga xam ne moo di circonstance yi xaw nañoo desee leer, Barthélémy, ndax am li nga xam ne nag moo di donc ay accrochage la wala dafa am, ndax parce que am ñu tudd ne am na oto bi nga xam ne dafa daanu, loolu tamit ñu ngi koy dégg, waaye tamit ñu ngi dégg tamit accrochage. Xëy na ak li mënti am mooy donc DIRPA dana mën a leeral xëy na mbir mi ci kanam ak communiqué, waaye li mën a jàpp daal mooy am na ñetti bakkan yi nga xam ne rot na ci, te mu ngay amee ci opération yi nga xam ne ñu ngi koy amal fa nga xam ne moo di Nord Sindian. Li ci mën a yokk, Barthélémy, mooy mbir mi tàng na lool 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 nag fa nga xam ne moo di Sindian fan yi nga xam ne armée baa ngi xeex ak ñi nga xam ne njort nañ ñu ngi bokk ci Mouvement des forces démocratiques pour Casamance, rawatina ci li jëm ci wàllu yàq bi nga xam ne armée moo ngi koy def li nga xam ne moo di toolu yàmba yi nga xam ne ñu ngi ko fay béy. Ñu ngi xamal tamit, Barthélémy, ne am na ay gaañu gaañu yu bari, xamaguñu lim bi jamono ji, waaye am nañu jëlee ay gaañu gaañu yu baree bare bu jamono ji rawani leen ngir mën leen a faj. Loolu nag boo seetloo, Barthélémy, dafay yokk li nga xam ne mooy limu soldat yi nga xam ne seen bakkan rot na ci opération yi fan yi, ndaxte keroog am na ki nga xam ne moom tamit bakkanam rot na ci, muy ñeenti soldat yi nga xam ne dee nañ ci opération de sécurisation yi nga xam ne armée baa ngi koy amal ci Nord Sindian, te ci diiru ay fan yi néew diggante keroog ak tey. Ñuy topp nag xibaar bi, Barthélémy, dinañ ñëwaat circonstances yi ci gën a leer ci waxtu ci xibaar yi ñu dégmal, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Lamine Ba, suñuy ndaw la ca Casamance. Kon boog ngeen jàpp ke noonu, ñetti soldat ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw jàmmarloo ak ay nit yu ñu njort ne waa MFDC lañu. Xam ngeen ne armée bi ci fan yi yëpp dafa soobu ci opération sécurisation ngir yàq toolu yamba ya nekk ca Nord Sindia. Looloo waral accrochage bi. Lamine Ba mu ngi koy wax sànq, ñett yi buñ ko booleeg soldat bi ñàkk bakkanam keroog, day fay daal di doon ñeenti nit, ñeenti soldat yoo xamante ni nag ñàkk nañ seen bakkan ci xeexoo yooyu le. 4 simili gannaaw benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Meeru Koungheul ca Kaffrine teg nañu ko loxo, ma nga garde à vue ca brigade de recherche bu Kër Massar. Moom Alioune Badara Ly nag, coowal suuf lañu koy toppee. Ndeye Awa Bey.
Maire bu Koungheul Alioune Badara Ly nekk en état d'arrestation. Gendarme yi nga xamante ni ñoo fare ci brigade de recherche gendarmerie bu Kër Massar daal di koy convoqué ci altine ci, daal di ko placé garde à vue ci ginnaaw bi nga xamante ni nag procureur Saliou Dicko daal dina koy déglu. Buñ sukkandiko ci suñuy source nag, ki fi nekkoon njiitu cadre de vie ak hygiène publique ci régime bu Benno Bokk Yaakaar, ñu daal di koy tudd ci affaire njuuj njaaj foncière toll ci 80 millions ci suñuy koppar. Bile l'enquête di wane ni yile parcelle mi ngi nekkoon ci gàddaay, te itam nit ñu bëri ñu teg loxo ñoom ñoo daal di tudd turam. Lii moo waral ñu daal di koy teg loxo. Buñ sukkandikoo ci suñuy information ba tey nag, bile dossier ñu ngi ko dénk juge d'instruction bu deuxième cabinet. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey, jërëjëf. Kon boog maire ba Alioune Badara Ly la, mais du Alioune Badara Bey, Alioune Badara Bey na ma baal. Kon boog maire Koungheul Alioune Badara Ly moom la brigade de recherche bu gendarmerie Kër Massar teg loxo. Coowal suuf nag, daanaka boo seetloo ñaare bari na li ñu tuy tudd ay maire. Maire yu bëri jot nañ leen a convoqué, ñii ñu jàpp leen, mujj gi ñu bàyyi leen ndax escroquerie foncière gannaaw ay plainte yu bëri.
Ñu ànd ceeg Awa Mbay ci fàttali.
Laata maire Koungheul bi ñu koy teg loxo di Alioune Badara Ly, am na yeneen maire yoo xamante ne mës nañ leen a tudd wala ñu teg leen loxo ci mbirum coowal suuf ci gox yi ñu dëkkee. Ci atum 2022, ñu fàttali ne maire bu Sangalkam, Pape Sow, DSCOS tegoon na ko loxo ndax ay plainte ci moom jëm ci coowal suuf. Ba ñu ko dégloo, dañu ko bàyyi mu ñibbi këram. Ci atum 2022 ba léegi, maire bu commune bu Sindia, département bu Mbour, moom gendarmerie bu Saly moo ko teg loxo. Thierno Dia ñu ko doon toppee mbirum mbuxum ci wàllum suuf gannaaw ba ko benn Français plainte, te moo ne tuddaan nañu turam ci yeneen coowal suuf. Ba ñu ko tegee loxo, ca mujjantal ga dañu ko bàyyi mu ñibbi. Ci atum 2024, Ousmane Sarr, maire bu Chérif Lo nekk ci département bu Tivaouane, moom itam section de recherche bu Thiès teg ko loxo ak ñeneen ñaar, bokk na ci benn ancien sous-préfet. Ci mbirum lotissement la boo xamante ne seeni ñooñ musuñoo jot autorisation bi, te nee nañu ñoom joxe nañu xaalis bu takku, far ñoom ñu jox leen ay faux documents. Ca Saare Bijé ca Kolda, maire ba di Bakary Baldé, moom ci atum 2025 tudd nañ ko ci coowal suuf ba yoon teg ko loxo, ndax yoon dafa njoxtoon ne dafa jaayoon suuf ba noppi joxe ay faux documents ñi ko jëndoon. Seetlu bi mooy ay maire yu bëri dañ leen di tudd, rawatina ñi nga xamante ne ñoo féete ci gox goxaan yu stratégique yi nga xamante ne seen suuf valeur bi dafa am dayoo.
Awa Mbaye, jërëjëf. Dañuy delluwaat ca Kër Massar, wax ci incendie bi nga xamante ni démb ci guddi la am ci benn atelier mécanique. Xale yi nag moom dafa dem ba laal garage ba mu dendal. Lu jege 20 oto lakk nañu ba jeex tàkk. Aminata Ba.
Garage rek mi daal di nekk doom, lu ëpp 10 oto yu paan ak 8 cantine pièces détachées, lépp nag lakk bi daal leen di yóbbu. Mécanicien, tôlier, électricien, ñoom ñëpp ñu nekk ci njaaxare.
Démb ci guddi day, wax dëgg Yàlla, dañu am lu ñu bett loo xamante ni aussi tamit lu ñu dal suñu kaw loo xamante ni lu ñu yëgul la. Démb ci guddi ay minuit, une heure lañ ñu woo, fekk wàcc nañ ba pare. Ci lañ ñu woo ne garage baa ngi tàkk. Ba ñu ñëwee egsi fii nii, wax dëgg Yàlla, fekk nañu garage bi di tàkk-tàkk bu metti boo xamante ni ñu jot a woo sapeur. 18 oto la. Am na oto yi nga xamante ni dañ doon daw, ay oto jàmbur la. Ay magasin yi lakk nañ fi, conteneurs yi nga gis nii yëpp ak outils yi nga xamante ni moom lañ doon liggéey, cantine yi yëpp a lakk ba jeex tàkk.
Yile ouvrier jàpp ne nag ay millions yu bëri lañ daal di ñàkk. Ñoom nag ñu ñaawlu ñàkkub organisation bi nga xamante ni moo am ci gare routière bu Kër Massar. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, sapeur pompier yi dañoo amoon ay jafe-jafe ngir def seen liggéey ndax ni oto Njaga Njaay yi taxawee woon.
Njaga Njaay yi nga xam ne ñoom ñooy taxaw fii, wax dëgg Yàlla, sonal nañ ñu ba pare, en plus fatt nañ ñu. Loolu dañ siy jiital suñu bàyyi góor a xuma na waxtaan ak ay njabootam, parce que démb ba xew-xew bi amee ba sapeur ñëwee, bu nekkoon tey ñoom am nañu yoon, kon mun nañ ne dégâts bi du yegg si fii. Tey problème bi ñu am dëgg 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 dëgg, problème mu Njaga Njaay yi la. Nu leen neex la ñuy taxawee, lu leen neex la ñuy gaare.
Tey jii les mécaniciens, tôliers, soudeurs métallique ak jaaykatu pièces détachées toog te amuñu xëy ginnaaw incendie bi nga xamante ni moo yóbbu seeni moomeel. Ñuy sàkku nag ci góor gi mu daal leen di jàppale ci ni mu gën a gaawee. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, jërëjëf. Laata ñuy jóge Kër Massar, xibaar ne collectif gi ëmb concessionnaire du nettoiement, ñoom jamono ji ña nga ca Mbëbës di amal ab ndajeek taskatu xibaar yi. Daañ ci dellusiwaat ak yow Aminata Ba si suñu yeneen jotaay xibaar. 8 simili gannaaw benn waxtu, xuus ci xibaar yi, wax ci wàllum politique. Parti PASTEF ak ñi mu bokkal coalition APT, ñoom jamono ji dañuy nekk di xalaat benn proposition de loi ngir gantal président de la République, su ko defee du mun a tas Assemblée nationale ñaari yoon ci mennam mandat. Waaye nag constitutionnaliste bi ñu waxtaanal nee na boo seetloo loolee daal du yomb, ndax dafa bëri ay obstacles yu ci nekk jëm ci révision constitutionnelle wala sax non rétroactivité loi bi. Ñu teewlu professeur Pape Momar Sy, kàddu yi mu dénk Alaaji Njoogu Jën.
Pour ñu mën koo def, il faut donc ñu dem xool li ci constitution bi prévoir, maanaam ci diggante président de la République ak député bi. Bu dee nag changement boobu tamit ñëw na, il faut ñu xam ni comme que président de la République bi fi nekk jot naa nërmeel assemblée bi une première fois, kenn mënu supposer daal di, disons, teg sa loxo ci loolu foofu njëkkoon a am pour dire que léegi mënatul def une deuxième opération de dissolution, parce que bu njëkk ba boobu, disons, même bu dee changement am na, loolu du ko lié, parce que mën nañ wax ni changement bu amee tamit day régir l'avenir, maanaam day concerner seulement Bi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Mais bu ñu weesoo loolu yëpp tam, disons bu dee dem nañ tam ba voté loi bi, suñu charte fondamentale muy constitution bi dafa ni président de la République moom moo war a promulguer loi boobu. Mais également ci même constitution bi tam nee nañ bu président de la République passé un certain délai, bu dee nag deful promulgation boobu ñu ko laaj, disons le président de l'Assemblée nationale mun na procéder à la promulgation. Mais là c'est une situation, disons, exceptionnelle daal.
Ndax ay député mën nañ tere ñu tas Assemblée nationale, wala boog sañ-sañ boobu jëm ci tas Assemblée nationale mi ngi ci loxoy njiitu réew mi, ci moom rek la aju?
Loolu dina nekk lu xaw a doy waar daal, te dina nekk loo xam ni tamit yombul.
Wax ci leneen, Mapate Sy mooy président conseil départemental bu Bakel. Moom nee na li ko métti mooy hôpitalu Bakel bi ñu doon tabax, jékki-jékki rek arrêté liggéey bi, résilier contrat entrepreneur bi. Mu ne nag loolu métti na ko lool, ba tax na mu ci artu autorité yi, sàkku ci ñoom ndimbal ngir rek ñu dooraat liggéey ba. Ñu teewlu kook Pape Ousseynou Diallo.
Dañoo dégg, comme ni ko Sénégalais yëpp déggee, que ne contrat bi nga xam ne defoon état bi signé woon na ko pour ñu war a mën a tabax hôpital sous-régional bu Bakel, que ne contrat boobu résilié nañ ko, maanaam dindi nañ ko ndax mbirum surfacturation. Ñoo ngi naqarlu loolu, te tamit ñuy condamné fermement ñooñu nga xam ne hôpital bi nga xam ne population département de Bakel dañ nekk di ko xeex depuis 1960 pour ñu am ko. Dañuy condamné fermement ñi nga xam ne dañ bëggoon jaar ci hôpital boobu pour enrichir, jaar ci hôpital boobu pour am alal. Xeex yi du benn. Ñun li ñuy ñaan mooy hôpital, te jàpp nañ tamit que ne ce n'est pas parce que surfacturation am na quelque part, résilier nañ contrat bi, alors Bakel dafay ñàkk hôpital. Déedéet. Moo tax ñun population du Bundu et du Gadiaga ñuy interpeller le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak son premier ministre Ousmane Sonko, ndax Bakel dafa ñàkk hôpital bi. Bu ko ñàkkul, ñu bëgg ñu jox ñu assurance ci ay délais yu gàtt, def communication que ne résilier nañ contrat bële, wante ci diir bu gàtt dinañ relancer waat contrat pour que Bakel mën a am hôpital. Di ci dellu siwaat, dañoo feebar te amuñu fu ñu fajoo, ci beneen région la ñuy faju.
Wàllu wér gu yaram ba tey, jëm fële ca Ndar, ca université Gaston Berger. Foofu nag juróom-benneelu promotion science infirmière, anesthésie ak réanimation, ñoom jot nañu seen lijaasa. Ñu fas yéene dem rek ngir dooleel hôpital yi, su ko defee ñu mën a wàññi lii di mortalité maternelle infantile. Cérémonie graduation bi nag tax na ba ña nga xamante ni ñoo doon jot seeni lijaasa, naka noonu it ña leen doon tàggat, ñu ne jël nañu engagement mboolem fu ñu seetlu ne daal manqué na fa ay nit, rawatina ñuy wëttu ñi nga xamante ni ñoo du jigéen wërul yi, ñu fexe ko combler. Su ko defee soxna yi bañ a cee ñàkk seen bakkan ci bu ñuy mucc, wala boog bu ñu muccee liir ba dellu. Ousseynou Diop.
Ñu doon 30 diplômé yoo xamante ni ñu ngi jóge ci UFR santé bu UGB, jëm ci wàllu science infirmière, anesthésie et réanimation. Ñoom nag taxaw nañ tey jii ngir dem ci hôpitaux yi, sauver askan mi nga xamante ni dañoo am ay jafe-jafe. Professeur Mohamed Lamine Fall di enseignant chercheur ci UGB.
Bloc yu bëri dañoo tëj et puis amuñu woon personnel parce que y avait pas des infirmiers techniciens anesthésistes réanimateurs, parce que ak réforme LMD bi, donc toog nañ ay at formé tuñ ko. Ñu santoon ñu liggéey si xool nu ñuy trouver solution pour askan bi.
Ci hôpitaux yu bare, lu jëm ci wàllu plateau technique ba dafa xaw a yemamaay, waaye sixième promotion moom tey jii dina taxaw ngir lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi askan wi di am, ñu la cee mën a taxaw ngir du ñu amati benn jafe-jafe. Professeur Sidi Mohamed Seck mooy directeur des sciences bu santé ca UGB.
Ay bakkanu nit ci seen loxo, et donc loolu ñu bañ a fàtte responsabilité boobu, bañ a fàtte tamit di fu ñu toll di gën a xóotal seen xam-xam.
Ñi nga xamante ni nag ay diplômé yu bees lañu, nee nañu tey jilee li nga xamante ni moo leen war daañu ko def ngir jafe-jafe yi am ci hôpitaux yi, rawatina ci wàllu urgence yi, ñu mën ci taxaw ci na mu gënee gaaw.
Li nga xamante ne loolu la suñu kilifa yi, suñu maître yi def ci ñun, danañ ko mën a doxal ci hôpitaux yi.
Ci Ndar ak yenn ci ay hôpitaux yi nekk ci diwaan Ndar géej la ñu nemmee ko mooy ay jafe-jafe léegi sax dañ koy am. 30 médecins yi nag tey jii bu ñu demee ci hôpitaux yi, dina tax lu jëm ci wàllu dund ga gën a yéwén, ndaxte daañu mën a sauver ay vies yu bare. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Bu ñu jógee Ndar, dañuy dem ca Sédhiou. Foofu nag dañu seetlu ne am na ay bërëb yoo xamante ne ba léegi ña ngay wéy di xarafal jigéen ñi wala boog sax ñu leen di teel a may ñu sëy. Noonu nag am na collectif bu ci jóg ànd ak projet bi ñuy wax RAES.
Tàggat nañu ca ay imam ak yeneen kilifa diine ya ca région bu Sédhiou. Su ko defee ñoom itam ñu wëlbatiku doon ay relais ci askan wa. Bakary Konté.
Ay imam nekk fii ci région bu Sédhiou, ñoom nag lañ daal di capacité daal di leen former lépp lu jëmee ci excision, wante tamit ci mariage d'enfant, maanaam sëy yi teel yi, wante tamit ci planification familiale. Amadou Tidiane Sadio nekk point focal ONG RISE.
Activité de formation bi, ONG RISE ak COMOD ñoo ko organisé pour mun a dimbale imaam yi tamit ñu mun a wasaare lépp li nga xamante ne information la ci lépp li nga xam ne day jëm ci wérgu yaram ndaw yi ci biir communauté yi ñu bokk.
Imam Elimane Diagne nekk président COMOD, moom nag muy dellu ci importance formation bile.
Bu ñëwee, lu ñu bokk la, mooy alxuraan, mooy sunna, mooy addis, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñoom bu ñëwee wax li ñu dégg, ñun ñu wax li ñu dégg, ñoom ñu wax li seen firi, ñu wax suñu firi, après wax réalité yi nekk terrain bi, dañuy d'accord. Surtout que ñoom ñooy jullee néew yi, ñooy dem ci jàkke yi, ñooy takk si yi. Gis nañu taux divorce yi, gis nañ xale yi am juddu di faatu ak yaay yi nga xam dañuy am doom di faatu. Donc solution bi du dara loolu waxtaan.
Souleymane Gueye, imam ratib bu Goudomp, daal di valider module yëpp yoo xamante ne jàng nañ ko ci 3 fan yi.
Yàlla moo waxal boppam ci Alquran: nampal leen doom yi 2 at, hawlayni kaamilayni, 2 at na ngeen ne nampal say doom, nampal leen seen doom 2 at yooyu. Dara taxul mu wax ko mooy planning familial, pour xale bi na mën a namp, na mën a am doole, na mën a dëgër. Mag njëkk ñi dañ ko doon def, ndax dañ doon bind loo xam ne ñuy wax ne alxunuut, di ko takkal seeni doom, di ko takkal soxna yi pour ñu bañ a mën a séeg te duñu ëmb. Boo seetee itam, mag ñu njëkk yi daan ñuy jël seeni kër, def jigéen ñi spécialement, defal leen seeni néegi bopp. Xale yi nga xam ne ñu leen di yóbbu ci la léegi yooyu, loolu tam mbir la moo xam ne lu kéemtaanu la.
Après Sédhiou nag, COMOD bëgg ñi daal di wéyal formation bi, daal di koy tasaare ci yeneen régions yi nekk fii ci réew mi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci korité bi ñuy waajal. Njiital ARM nee na pompiteer du manqué te tamit njëg li yokku du yokku mukk, ndaxte jël nañ ca matuwaay ya ca war yépp. Babacar Sembène ma nga woon ca ceeb di région bu Louga, ay kàddoom ci micro Nafissatou Ndiaye.
À quelques jours de la fête, di wax ne suñu mission bi yóbbu nañu Podor, dem nañ ba Aéré Lao, Kaskas, visité nañ Boubé, Thillé Boubacar, Dagana, dem nañ Potou, Gandiol, Thiep. Donc loolu aussi won nañu ne soble am na, ñu ngi ci début de campagne, pomme de terre am na. Di rassurer population bi, di rassurer consommateurs yi, ne leen incha Allah fête yi dina jàll ci jàmm. Côté approvisionnement, y a aucun risque. Ñu ngi soog a démarrer ci campagne bi, te campagne bi ñaan nañ Yàlla fii ba décembre production locale moo fi nekk pour approvisionner le marché correctement et les prix aussi sont corrects. Sac bi ñu ngi ci 6000, 6500 tey jii ci soble bi, pratiquement même prix ci pomme de terre bi. Donc c'est des prix yoo xam très abordables, yoo xam te ne aussi dina accessible par rapport ak consommateur.
Babacar Sembène, njiital ARM, di dalal xelu askan wi ne pompiteer daal du manqué ci korité gi te tamit njëg li du yokku. Ginaar moom manqué na fële ca Thiès, wala boog sax tàmbali naa manqué. Ña fay yarum ginaar, xam ngeen ne at mi sonn nañu lool, la ñu am ci perte dafa bari. Benn épidémie daal moo dugg ca poulailler ya di faat ganaar ya rek yi dem. Cheikh Anta Diop.
Jamono yi daanaka li des ci feetu korite gi bareetul. Fii ci marché central bu Thiès, pàkk bi ñuy jaay ginaar, daanaka nit ñaa ngi dugg ko génn ngir jënd si ginaar. Kii di Aliou Ndiaye di jaaykatub ginaar nee na jamono yi de dañoo yéegal njëg yi.
Suñu client yu bari dañuy ñëw defee ne ñun ñoo yokk ginaar yi, alors que tel n'est pas le cas. Maanaam ginaar gi fu ñu koy jëlee foofu lañ ci poulailler ba foofu la yokkoo. Kon dans ce cas là suñu gisee prix bu leen kii rek, bu ñu jaaxal ne bu ñu du pour ñun quoi. Mën nga jëndee 3500, mën nga jëndee 3000, mën nga jëndee ba 4000.
3500, 4000 ba 5000. Ah, ay 1 kilo 300 la ñuy jaay 3000, 1 kilo 500 la ñuy jaay 3500, 2 kilo 4000. Waaw, fu ñu toll nii ginaar moom amul, moom daa manqué trop.
Li nga tolloog di nga am loolu noonu. Boo bu dee bu 3000 nga tolloog, nga doylu jënd bu 3000. Ku Yàlla xewale nga mën a jënd bu 4000 nga jënd ko. Ku nekk sa wërsëg daal.
Daanaka 3 wala 2 fana des ci feetu korite gi, jaaykatu ginaar yu bari de am xel ñaar, nee nañ buñ sàgganul ginaar dina manqué.
Lu ma ci gën a ragal mooy korite gi, xam naa ne moom ginaar du bari. Waaw, fu mu toll nii moom ginaar manqué na lool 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 sax ci àll bi, ndax dafa am benn genre épidémie bu daaroon ci dikk ci àll bi, ñu bari seen ginaar yi dee ci, te état du subventionné kenn, maanaam di leen di jàppale. Fu mu toll nii korite gi daal, yaakaar naa ginaar na manqué lool lool sax.
Jigéen ñeeg borom kër yi ñëw fii ci marché central bu Thiès ñu ngi ci njàqare. Ñu ci bëri ne nee nañu jamono daa metti te ren ji dañoo nemmeeku ñu ci bëri seen poos dafa fëq. Nee nañu amuñu koppar te buñ sàgganul feetu korite gi dina taq suuf ci ñenn ñi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñeneen ñu tiit seen feetu korité bi taqu suuf mooy askan wa dëkkee ca Dande Maayo. Dande Maayo, xam ngeen ne ma nga ca peggu Mauritanie. Ñoom ñag lu ñuy dundee yëpp daanaka li ci ëpp Mauritanie la doon jógee.
Dugg ci Sénégal. Waaye ba guerru Iran bi amee ba léegi, wala boog ba Amérique songee Iran ba léegi daal, autorité yu Mauritanie dañoo jël dogal ay yenn mesures yoo xamante ne tax na ba gaal ya mënatuñu ñëw. Gaal yi bu ñu ñëwul, du ñu mën a am produit ya ñuy dundee. Loolu moo leen tiital, ñu tax ñuy sàkku ndimbal ci autorité yi. Ali Bandel Niang.
Askan wi jàmmaarloog jafe-jafe crise financière bu metti bi nga xamante ni lottal na borom njaboot yu bari. Fii mu ne mbir mi dina gën a tar ci seen bopp, ndax nag dogal bi nga xam ni kilifay réew Mauritanie jël nañ ko, tëj seen frontière ci lépp lu jëm ci wàllum yenn produits yi ñu doon faral di jéggaane foofee, commencé naa fitnal askan wi, rawatina njaboot yi fare ci diwaanu Dande Mayo, ca tàkkalu dexub Sénégal gi, ca quartier Soubalo. Ñu fekk fa ay dawalkatu gaal ñu ñuy joxi seen xalaat.
Min jahani Nicaragua, min jahani nokku ɗo min dillata jogui galleji amen.
Wax dëgg Yàlla, yëg nañu décision bi kilifay Mauritanie jël, ndax nag réeréwu leen mbir mi, ñun ci lii la ñuy yëngu. Demuñu Espagne, demuñu Barça, demuñu Nicaragua. Ñun ay doomi dëkk bi lañu, sunu ay gaal la ñu yore, ñuy yëngu ci business bi, doon jël sunu gaal di dem di jëli suukar ak yeneen xeetu denrée, ñëw di ko jaay ci anam boo xam ni askan wi dañ ci doon gis seen bopp. Waaye nag mbetteel ñeel nañu gannaaw bi ñu yeewoo suba rek ñu tere ñu jëli suukar boobu. Wax dëgg Yàlla, metti nañu.
Muusi no feewi.
Waaw, amul kenn ci ñun koo xamante ni yëgul situation bi, ndax ay borom kër ci la ñuy yore suñu njaboot. Ni ngeen ko gisee rek, gaal yi indeetuñu dara, ndax ca bële boor moom mënoo fa jële suukar, mënoo fa jële diwlin, waxaale wu ma yeneen. Ah, ñuy ñaan Yàlla rek guerre bi waral li ni mel mu dakk.
Ci fàttali nag, bi dévaluation franc CFA amee ci njeextalu atum 90, njaboot yu bëri yi nekk ci diwaanu Dande Mayo ci réew Mauritanie la ñuy faral di dem di jéggaani seen ration wu kër. Ca marché central bu Matam nag, jokkoon nañ fi ak Aliou Bey, mooy njiitalu jaaykat yi.
Au niveau de Mauritanie, dañoo jël dogal pour seen douanier yi taxaw ci frontière bi, pour que ñu ne seen bagage yi dañuy bañ mu génn, ndax par rapport ak guerre bi am Iran États-Unis. Waaw, loolu nag tax na mu am ay gàllankoor tuuti, parce que au niveau de Matam, comme frontière bi lañ nekk, koor gi dinaan bénéficié woo ci sukar bi xaw a gën a yomb tuuti ak meew yeeg yu mel noonu, te dédouanement ci yenn bagage yi. Waaye loolu lépp fan yi dafa mel ni dafa jafe, ndax toujours seen garde yi ñu ngi taxaw ci côté dex bi di surveiller frontière yi.
Waaye fore nañu ci wéewu béy ci waxtaayu feetu korité bi, yëg nañ ni mboolem commerçant yi nopp nañoo relever seen ay stock bu baax a baax. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci daanu Matam, RFM.
Ali Bandel, jërëjëf. Ñu daaneel ak waa Caritas laata ñuy dalal Mouhamed Ali Mouba ci xibaar yi ci biti réew. Caritas Kaolack nag mooy sàkku ci autorité yi ngir rek ñu gëstu waa kaw gi. Évêque bu Kaolack nga xamante ni da doon visiter 19 paroisse yi nekk ci diocèse bu Kaolack ak Fatick, daal dina dellusiwaat nag ci liggéey bi nga xamante ni Caritas def na ko ci terrain bi, doonte la des bari na lool te war nguur gi. Loola tax moom Monseigneur Martin Boucar Tine jël kàddu sàkku ci autorité yi ñu gën a bàyyi xel waa kaw gi. Abbé Etienne Ndong moo wax ci turam, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Mbégte gu rëy moo nekk ci suñu xol, ñun agent Caritas Kaolack, ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay ndaw u Monseigneur Martin Boucar Tine, ndaxte ci diocèse bu nekk, évêque ba fa ne moom moo jiite Caritas, daa bokk ci liggéey bi nga xam ne pape bi da ko ko sas. Liggéey boobu mu dénk ñu ko, te mu ñëw ci diiru 5 fan def si dox nemmeeku, ndax gën a xamante ak ñun, donte sax xam nañu, mais mu gën a ràññee lépp li nga xam ne moom la ñuy liggéey, mu waxtaan ak ñun ci mbooloo, mais également déglu leen ci li nga xam ne moom la ñuy dund Caritas, mbaa sax ci li nga xam ne moom la ñuy dund ñoom ci seen bopp. Ah, ndaje mi lee dox nemmeeku bi yóbbu ñu ci béréb yi nga xam ne foofu la ñuy liggéey, mu nekk ci milieu urbain fi nga xam ne dañ fi jàppale communauté yi ndax ñu gën a xeex mbalit. Ñu dem également fi nga xam ne dañuy gunge communauté yi, maanaam ci gox yi ak gox-goxaat yi nga xam ne mbay la ñu xam, mbay mooy seen njëriñ, te gëm nañu te gis nañ ko ci suñu politique u dëkk ne mbay, yaakaar nañu ne moom moo mën a génnee Sénégal ci ndóor, ci ñàkk. Te ci loolu, ci fànn boobu, Caritas di ci liggéey lu bëree bëri. Ñuy ñaax ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale te ñu leen fii gërëm, mu nekk ay partenaires u Caritas Kaolack, mais également État du Sénégal. Ñu leen di ñaax ñu gën a ñëwaat, ñu gën a lëkkaloo ndax mën a dem te xeex lépp luy ndóol fépp fu mu mën ci nekk.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Mohamed Ali Mouba. Mohamed Ali mu ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam Barthélemy, nuyu la, nuyu ñëpp.
Xibaar yi biti réew dañ koy tàmbale ci diggante bi Mali ak Mauritanie daanaka mu ngay bëgg a ñaaw.
Seen diggante ndax ay militaires yi ñu ne dañu ko teg loxo.
Waaw, Bamako moo accusé kon Nouakchott. Daanaka Mali dafa jàpp ni kon Mauritanie daf la ko yoral ay militaires yi mu jàpp ci camp réfugié yoo boo xamante ni mi ngi ci Mauritanie. Loolu nag Mauritanie nangu ko, nee na ay allégation yoo xamante ni du yu dëgërul la, du dëgg. Looloo tax kon jot nañ def enquête bu ndaw ci wàllu wule. Mohamed Diop.
L'armée bu Mali moo ne am na ay soldaaram yu ay terroristes jàppan ba ñu rëcc ci benn camp bu ay daw laaxu nekk fii ci Mauritanie. Ci tontu, Mauritanie ne loolu dëppwut ak dëgg, jàppe ko sax ak tooñ. Nouakchott ne tuuma la goo xam ne amul benn firnde. Camp daw laaxu biñ ci tudd nag mooy Mbera, fare ci frontière bi, kon jege lool Mali. Camp bi nag, Mauritanie nee na waa ASER di ñuy saytu dawlaaxu yi te jokk ci mbootaay xeet yi ñoo ko yor ak yeneen i ONG international. Mu ëmb lu ëpp 300,000 nit. Li ci ëpp nag Mali lañ dawe laxatu si fi. Coowal ñaar réew yi nag dugguleet, ndax diggante bi ay weer a ngi nii nag bi mu tàmbalee ñagas. Léeg-léeg soldaar yi Mali di dàq ñoo xam ne nee nañ ay rebelle lañ wala ay terroriste ba dugg biir Mauritanie, wala waa Mauritanie dàq doomi Mali yoo xam ne ñu ngi ci réew mi te amuñuy kayit. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop, ñu dem ci Nigéria. Foofu nag am na ay attentat suicide yoo xamante ni am na démb, rey fa lu bon bon 23 nit ci attentat terroriste. Looloo tax kon président bu Nigéria Bola Tinubu jot na envoyé ay chef de sécurité yoo xamante ni am na ko, su ko defee ñu rétablir kon jàmm foofu li, Barthélémy.
Nañu wax ci guerre bi ci Moyen-Orient. Mohamed Ali Mouba, Israël nee na faat na ki nga xamante ni moo di Ali Larijani, bokk na woon ci dirigeant yu Iran.
Waaw, xam nga ni kon kii di ministre israélien de la défense moo joxe nouvelle bi tey. Moom nee na Ali Larijani bu Iran moom jot nañ ko éliminer, rey ko moom ak keneen, beneen général Gholam Reza Soleimani, commandant des Basiji, moom itam Israël nee na rey na ko.
Waaw, ñu des ba léegi ci guerre boobu. Xam nga ni Donald Trump dafa nekk di wut coalition ay réew yu bari ngir rek aar détroit d'Ormuz.
Waaw, fu mu toll nii nag ba léegi nii mun nañ jàpp ni Donald Trump amugul lu mu bëgg. États-Unis kon mi ngi ñaax France, Angleterre, Chine, Japon ak yeneen alliés yi nekk ci l'OTAN, su ko defee ñu jàppale ko mu mën a sécuriser détroit d'Ormuz ci guerre bi mu engagé moom ak Iran. Waaye dafa mel ni alliés yëpp ba léegi nii kenn sawaru ci. Ñeneen ñi sa nee nañ ñoom du ñu dem ci guerre boo xamante ni daanaka xamuñu ci dara. Jot nañ laaj nag docteur Diome Faye ndax am na chance former coalition boobule. Docteur Diome Faye, enseignant chercheur à l'université Cheikh Anta Diop Dakar, spécialiste civilisation américaine.
Boo xoolee ci commerce adduna bi, lu bari fa lay jaar. Ci pétrole ak gaz ci adduna bi, lu bari fa lay jaar, même ci engrais ak yeneen produit. Donc boo gisee président américain bi Donald Trump ba dimanche passé muy saraxu, parce que saraxu lañ ko mën a tuddee, ñu mu àndal côté OTAN, waa Europe, mais aussi côté asiatique, pour ñu appeler ko pour lu fay jaar na continuer di fa jaar, parce que république bu Iran bi da kaa bloqué. Am ne bu ñu téye daa nekk fu dëgër. Mais nag même si Europe ak Japon, Corée du Sud ak Chine yëpp dañoo dépendre pétrole bi ak gaz bu ñuy jëlee ci golfe bi, ñoom rafetluwuñu Donald Trump nu mu ko bëgg a defee. Moo tax boo gisee côté Europe nga gis chef de la diplomatie Kaja Kallas rek mu ngi naan xeex bi du xeexu Europe, même si Europe am na ci ay intérêt yu ci nekk. Nag Amérique warta bàyyi guerre bi mu wéy parce que intérêt bi dafa bëriwut. Donc mu nekk Europe, mu nekk Asie, amu ci benn réew boo xam ne taxaw na wax lu leer pour jëmal Donald Trump lu mu wax dimanche passé.
Barthélémy, dafa mel ni sa copain Donald Trump dafa coole de.
En tout cas yombul.
Amagul coalition Boo ko tàmbalee moom.
guerre yombul. Doo xam fa muy yem ak la cay tukkee. Jërëjëf Mohamed Ali Mouba.
RFM Sport.
Nañ ko bu baax, fexe ba mbir yi gën a leer, ñu indi équité ak li nga xamante ni si mooy transparence ci seen biir.
Chef de desk sport bu APS moom Adi Birane Cissé yokku ci ne équipe fédérale bile dañoo réere mbir li nga xamante ni moom moo di priorité jamono ji.
Déception la ñu am équipe fédérale bi, xaar ñu leen si ay xiiro wala ay xëccoo. Lu ñu leen xaaree mooy football sénégalais, malgré gagné nañu Coupe d'Afrique avec équipe nationale AB, fédération bi dafa nekk si ay difficultés yu métti. Ñoom ñoo ñu ko wax ci wàllum xaalis. Suñu supporters yi ñi ngi nii ba léegi Maroc, football amateur bi ak football professionnel bi ñi ngi am ay difficulté pour fay arbitre yi, affaire yooyu. Je pense que yooyu ñoo war a doon priorité, parce que équipe nationale dans 2 mois dañu war a dem disputer Coupe du monde.
Mu di nag ab tension boo xamante ni dafa am ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi waaj a jëm ci date FIFA yi, te Sénégal war a jàkkaarloo ak Pérou ca France ba noppi dalal Gambie fii ci Dakar. Waaye ñu nemmeeku ci fédération championne d'Afrique bile moom moo di réero am na fa ci jamono ji nga xamante ni lu yées 3 weer moo des ñu dugg ci Coupe du monde gi.
Ñu wax itam ca coow la ñii nag di caytu ak topp football bi jàpp nañu ni jëf yi gars yi jëfee foofa démb jëf la yu tegginuwut, yu jaaduwul te warta am. Këj bokk na ci ñoom Souleymane Boun Daouda Diop, nekkoon na fi jamono kun dénk wàllu haute compétition, mooy jongante yi gën a xarañ ca kawe ca ministère des sports ja, ne taxawaay wi gars yi am faw ñu dakkal ko ci mu gën a gaawee, lu ko mooy li muy yàq moo ëpp lu muy jur.
Li xew démb ci réunion comité exécutif fédération football moom gàcce mag a magal, ndax ay nit bu ñu leen dénkee football Sénégal ak football li muy signifier ci dëkk, li muy am njëriñ ci dëkk, ñu koy fàtte di jiital seen personnalité, di jiital seen ego. Loolu ñàkk a xam lu tax ñu fal la, ndax jamono bii ñoom du ñu waroon déggoo, àndoo, ànd nekk benn pour relever défi yi. Jamono bi ñu nekk ñaar, jéem a xool nu ñuy suqalee suñu football local, jéem a xool nu ñuy participer Coupe du monde, jéem a am performance bu gën bañ fa amoon. Bu ñu fàttee loolu yépp nag, jël seen personne jiital ko, di xuloog di xeex, loolu mooy liñ leen yan attanuñ ko, wala liñ leen yan xamuñu nu mu dayo bi, wala xamuñu li peuple bi ak li état bi di xaar si ñoom. Mu wóor leen na ni ëllëgee lii ñu nekk nii mënul jur lu baax, te bis bu problème amee ñoom ñooy responsable, ndax ñoom la ñu délégué ay pouvoir pour ñu développer football Sénégal. Bu ñu xamul nag lan mooy intérêt général, jiital seen intérêt personnel, jiital seen ay problème personnel, nañu xam ne ñoo ngi def fausse route, te bu boobaa peuple du leen ko baal. Li ma leen di sant, li ma leen di ñaan mooy nañu fàtte seeni problème te jublu si tax ñu fal leen. Tax ñu fal leen mooy faire avancer le football sénégalais, te yoon bi ñu jël buñ ko bàyyiwul dañuy reculer, te bu boobaa la sanction populaire sera très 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 dure, parce que nag buñ la dénkee da ngay xam li ñu la dénk, xam dayo ba te nga mate ko.
Fédération dañu xoolaat seen biir waay. Pot def ko potum biir lijjanti ko.
Def ko potum biir te xam ni leen dénk Sénégalais yëpp itam yitte.
Waaw, ayca ñu jeexal wax ci Coupe de la Ligue, ci Ligue des champions ba ci basket.
Coupe de la Ligue dañ ko daal di tàmbalee. Ñoom dinañu amal bis ni tey jii lu jëm si ñetteel bi journée gu ñoo amal ngir xayma ñu war a bokk ci ñaareelu pàcc googule jongante bokk ci équipe yi war a rek ci ligue professionnelle bi. Nii programme ya: Ziguinchor, Casa Sports moo fa dalal équipe bu AS Kaffrine, Guelwaar ci dale ak équipe bu Esamay, Saloum mooy daje ak waa Stade de Mbour, Jamono Fatick mooy fekki Sonacos ci Diourbel, Amitié laaleeg waa Jàmbaar, Njàmbur Njàmbur yi ñooy dalal doomu Ndar yi Linguère yi. Wax ne Linguère léegi ñoom woolu nañu itam Victor Diagne, nekkoon ancien international, ngir mu bokk ca ña leen di tàggat ngir ñu mën a gën a xarañ. AS Bambey dafa laale ak ñii di waa Thiès FC. La des ëllëg daanu ko yeggali. Ligue des champions tey dina neex, dina xumb, dina dagan. Paris Saint-Germain mi wucci woon équipe bu Chelsea 5 bal ci 2 moo kaa fekk ca Angleterre, ca Londres. Manchester City mi Real tëccoon ca terrain am, moom moo ko dalal léegi, 3 bal ci 0 la ko Real dóoroon, Real la ko fekki. Loola dina am ñu mu yitteel ci ngoonu tey gi, duñ dem mees, duñ ndogoo seen kër, seen fudul seen kanamu télé. Ñii di waa Arsenal ñoom danañu jonganteeg waa Leverkusen. Foofa njaw des na xam bi ndax dañoo témbe woon ku ne am benn sa kangi morom. Ñii nag di Bodo Glimt ñoom itam dinañu fekki ñii di waa Sporting Portugal. Ñoom nag seen terrain ba ak seen équipe bi daal dama nañ su ko jàppee équipe su ndaw, waaye seeni jéego waa xub ñay la xajul ci pantare. Nu waxtaanee lu jëm ci wàllu basketball ak qualification Coupe du monde 2026 ji. Sénégal tey dina amal jonganteem gu mujj si digganteem ak Italie la doon. Ñoom nag danoo am ñetti jël ak benn ndam. Tey faw nu wane xarañte ak fulla ak fayda, am ndam suñu bëggee bokk ca ñey dënk ki tiiri 3 points ca Coupe du monde googee, ndax bu nu ca jëlee defet rek yëf yi ci ay wàññi lay mujjee, te loolu wóorul, Barthélemy.
Mali qualifié na de.
Mali qualifié na, ñoom góorgóorlu nañu. Léegi la ma soxla am doon xabaar loolu ni ma Mali qualifié nañu. Ma ne ko loolu baax na, waaye gannaaw man bu ñuy wax waxu équipe nationale, mbiru Sénégal rek laay topp, moom laay xool, mooy li ma yitteel. Tubarkalla ba nga ko waxee, xam naa ne Ablaye Diop fi mu toll nii itam njëgu dégge Ak ginaar gu mu sax xam ni ko ay bés yi di ñëw. Moom moo ko të, moo tax fi mu toll nii machine bi day tàkk di fay rek.
Fee mu toog de, dama koy xool, waaye bëtam yi daa mel ni leerul, mu ngi weer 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 rek. Xaw ma.
Gisul dara fi mu toll.
Gisul lu bëri de. Lay Jóob, jërëjëf, jërëjëf Malal.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille ak NMA Sanders ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gatsa gatsa gi woon démb ci réunion bu comité exécutif bu Fédération Sénégal de football, moom la L'Observateur xëye ubbil yéenekaay bi. Réunion bi 10 heures 10 ci suba la tàmbali, jeex 6 heures et quart ci ngoon, 8 waxtu lëmm yoo xam ne L'Observateur mi ngi ñuy wax ne lu nekk dégg nañ ko fa, lu nekk gis nañu ko fa, ay saagante, ay xuppante, di menace ba ci ay règlement de compte. Yéenekaay bi nañu am na ko wax moromam ca ndaje ma ne ko si sub secrétaire général bi nga toog ay fena la fi teg. Yéenekaay bi nañu comme ko waxal lam tontu mooy waxu dëgg, fenkat nga. Bu weesoo ñaari kilifa yooyu doon xaxarante, yéenekaay bi nee nañu président bu ONCAV di Amadou Kane ak Abdoulaye Seydou Sow mi secrétaire général Fédération Sénégal bu football ak Yaya Baldé bu Ligue bu Kolda dëmmante nañu fa lu rëy. Bakary Cissé ak Pape Sidi Lo jël waxi plainte pour diffamation sax, L'Observateur nee nañu dégg nañu ko ci réunion bu comité exécutif démb bi. Modou Fall bu AS Pikine ak Babacar Ndiaye bu Ligue Pro, ñoom it yéenekaay bi nee nañu joxalante nañu fa ay kàddu yu tàng jër. Bakary Cissé mi yore communication ci biir Fédération Sénégal bu football, ay kàddoom ci xët mu njëkk L'Observateur, mu fay xamle ne li am jamono ji mooy fédération bi dafa juut bopp lay doxee te dafa laaj ñu jubbantiku. Direction technique nationale bu football bi am na njiit. Record yéenekaay nañu ci xëtam mu njëkk Souleymane Diallo la, moom la ñu tànn démb tabb ko mu doon directeur technique national. Journal bi gis ci ab docteur bu ñu indi ngir mu faj football local bi. Lise ko nañu tabb gi ñu ko tabb directeur technique national yombul woon, ndax am na ñu bokk ci comité exécutif Fédération Sénégal bu football ñu ci ànd woon. Li ko waral nee nañu bokk na ci moom Souleymane Diallo licence A la amee te boobee dëppul ak bi ñu soxla ngir mën a doon directeur technique national. 18 supporters national yi ñu tëye ca Maroc, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne seenub coono jeexagul. Li ko waral, journal bi nee nañu mooy ginnaaw bi Maroc defee appel démb ci altine ji lañ leen waroon a atte, waaye atte ba dàq nañu ko ba le 30 mars, maanaam altine jii di ñëw ji ci topp. Ñu topp football bi ba tey, jàll ci xët mu njëkk Source A mi xëy di ñu xibaar ne équipe nationale football bu Argentine di ñoom Lionel Messi bëggoon nañu ñëw fii ci Sénégal ngir football ak gaynde Sénégal yi 31 mars, waaye Fédération Sénégal bu football nanguwul. Waa Espagne di ñoom Lamine Yamal bindoon nañu Sénégal ngir daje ak ñoom ca France football fa, waaye fédération bi da koo bañ. Abdoulaye Fall, président Fédération Sénégal bu football, di ñu wax ci yéenekaay bi ne dañoo wax ak waa Gambie ba pare te duñu tas seen yaakaar. Yaakaar baa du day bëgg a tas ci réew mi. Li waral laaj bi mi ngi ci journal Tribune. Bulletin mensuel bu ANSD génnee moo wax ne exportation yi Sénégal di def dafa wàññeeko bu baax a baax, wàññeeko lu mat 50%, jóge ci 825 milliards 300 millions wàcc ba ci 412 milliards 600 millions. Di lool journal bi gis na ne jëmul kër, faaw des ci sàkki pexe. Pexe yi jëm ci faxas Diomaye Faye ci Pastef moom ak lépp lu taq ci moom, journal Enquête bind na ci xëtamu njëkk ne pexe yi door na. Ousmane Sonko koy nas ngir isolé Diomaye Faye. Ngànnaay lu garaaw li mu tëye jamono ji moom Ousmane Sonko, Enquête dina kay nee nañu mooy conseil national bu parti bi. Maître Abdoulaye Tine mel na ko naan ñu ci Point Actu dara li xët-xët yi bari yépp terewul président Diomaye moo fi nekk, mooy le maître du jeu. Moom le maître du jeu di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Journal L'As nee nañu soxnaam première dame di Marie Khone Faye gis nañu ko démb ca Nooto Jobaas ga ca Kees ci xew wuñ fa doon def jagleel ko jigéeni kaw gi. Mu di xew-xew wu tënkoon ci weer wi ñu jagleel jigéen ñi ak bésu 8 mars bi ñu jagleel jigéen ñi. Alliance nationale pour le développement de la femme rurale di ànd def gi madame Mbacke Ndeye Fatou Ndiaye jiite ñoo ko doon def, woowoon ko ca moom première dame, moom it di Marie Khone Faye mu demoon ca teewe woon ko, teg ci wàcce leen ay matériel de transformation et de conservation yu bari ngir jàppale ko jigéeni kaw gi. Réew yi tax di fii ci Ndakaaru ak Réew mi Quotidien mi xëy di ñu xibaar scandale bu rëy bu feeñ ca ministère affaires étrangères. Benn réseau bu fa nekk doon falsifier ay documents administratifs moom la ñu fa feeñal. Am na ci ay takk der di élément force de défense et de sécurité ak i fonctionnaire yu doon liggéey ca ministère ba. L'Observateur ne ko 14 suspect lañu. Gendarme yu section recherche bu Colobane ñoo leen feeñal ba ñu nga ñu tëye. Tey la ñuy tëye ci suñ gémmiñ ñun ñëpp. Yëral xët mu njëkk Libération. Joseph Adjimankou Godwin, 26 at la am, mooy waa ji ñu jàpp keroog ci corniche Ndakaaru bi mu doon jaay brochette yàpp muus. Moom waa ji nee na enquêteurs yi muus yi ci mbedd yi la leen doon jàppe, rey leen, fees leen. Mu ne daawu leen togg nag, da leen daan braisé, brochette leen teg.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille ak NMA Sanders ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mohamed Ndiaye, jërëjëf. C'est affaire bi daal yéeme na, nañu bàyyi muus yi nag. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen itam ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ci yem. Dafa pàttali ñetti soldaar ñoo ñàkk seen bakkan fële ca Casamance, ca Nord Sindia, nga xamante ne armée bi dafa soobu ci ay opération de sécurisation, tax nag ñetti soldaar ñàkk ca seen bakkan ni ki tey jii. Barki démb am na benn soldaar bu ca ñàkkoon bakkanam it. Bu ñu boolee lépp mu doon ñeenti soldaar yu ñàkk seen bakkan. Daan ñu de ci dellusiwaat ak suñu ndaw la foofu la di Lamine Ba. Mu doonoon xibaar yi, mbokk yi. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Ablaye Diop ci machine bi, Fatou Kiné Diop ci digital bi, réalisation El Hadji Ndiogou Diène, chef d'édition Mame Astou Kane. Jërë ngeen jëf.